Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di oo képp kuy sénégalais te ne dëgg daal di lay ñor, daal di oo bépp universitaire, daal di oo bépp intellectuel, daal di oo képp ku bokk ci société civile bi, daal di oo képp ki nga xam ne acteur politique nga te dëgg ñor la, ngir ñu ñëpp daal di taxaw daal di jàmmaarloog projet bu bees bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di tàmbale, te moom mooy commencé di effacer ñi nga xam ne dañuy àddu ci ëtt politique bi te lu ñuy wax neexu ko. Si li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu taxawee daal di wax que ne dina tàmbale di effacer ñenn ñi ci ëtt politique bi, léegi moo ngi amal ay jéego jëmale ko si li ni mel. Te ne lu koy firndeel moom mooy que ne Alioune Sall di ministre de la communication, de la télécommunication et des numériques daal dinay jox benn lettre de notification médias yi nga xam ne dañoo nekk ci réewu Sénégal te seen ligne éditoriale bokkul ak nu état bu bees bi di doxalee ci réew mi di Sénégal. Waaye sax ne avant loolu, état bu bees bi, sénégalais yi ginnaaw bañ leen wóoloo ba leen doon tabb ci bopp réew mi, dañoo yaakaaroon ko ne bis buñ fi tabbee ñooñee dañ fi bàyyi ay censuré ak ay menaces wala kuy àddu ci ëtt politique bi ñu daal di lay téye, daal di lay tëj ci kaso bi. Waaye ne ñooñee ginnaaw bañ ñëwee ci bopp réew mi ba tey, Moustapha Diakhaté, Bah Diakhaté, Ahmed Ndoye, ba tey Abdou Nguer, ñooñee ñëpp dañ leen a jàpp tëjoon leen ci kaso bi, ñenn ñu bàyyi leen, ñenn ñu téye leen ci kaso bi ba tey. Te ne li ni mel nag lu muy wane moom mooy que ne démocratie réewu Sénégal bi nga xam ne avant sax ñun ñuy judd suñuy maam ñoo ngi ko doon xeex, que ne démocratie boobee nouvelle autorité yi ñoo ngi tàmbalee di ko delloo ginnaaw. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu tàllal ay loxoom daal di koy jëmale ci képp kuy yeewoo ci réewu Sénégal te dëgg daal di lay ñor, di tàllal loxoom daal di koy jëmale ci bépp ku bokk ci société civile bi, daal di tàllal loxoom daal di koy jëmale ci universitaires yi ci réew mii di Sénégal, di tàllal loxoom daal di koy jëmale ci bépp intellectuel bu nekk ci réewu Sénégal, ngir ñu daal di àddu jëmale ko ci mbir mi nga xam ne projet bu bees bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko bëgg a amal, waaye tamit daal di jàmmaarloog moom ba li ni mel bu musa daal di antu, ndax ne réewu Sénégal réewu démocratie la te waruñoo seetaan kenn mu koy delluloo ginnaaw. Ginnaaw li ni mel, kii di Farba Ngom di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw bañ tegee loxo rakkam bii di uyoo ci Demba Ngom ba noppi daal di fekk ci appartement bu mu am ca biir Almadi lu tolloog 100 millions de francs CFA en liquide, daal dinay am lu bees lu yees lu daal di bàyyeekoo ca mbir moomee ginnaaw ba ñuy auditionné kookee di Demba Ngom. Lu bees lu yees li nga xam ne moom moo daal di bàyyi ci audition wu Demba Ngom bi moom mooy que ne kii di Demba Ngom ak ay avocat am dañoo présenté woon ay documents yi nga xam ne dañ cee sukkandiku daal di xamal enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon auditionné kookee que ne Demba Ngom depuis 1970 moo ngi amal akub commerce international, akub businessman la, homme d'affaires international la. Ci biir document yooyee daal dinañuy won enquêteurs yi que ne kii di Demba Ngom homme d'affaires la bi nga xam ne day jaay diwlin ca Burkina Faso, waaye tamit akub homme d'affaires la bi nga xam ne day jaay ay matériel électroménager ca Côte d'Ivoire, waaye tamit day jaay ay xeetu poudre yi nga xam ne day rey ay mala ca dëkk bi ñu dippee Gabon. Avocat yu Demba Ngom yi ne li ni mel nag day firnde que ne 100 millions yooyee nga xam ne daal dinañ koy fekk ci appartement boobee nga xam ne Demba Ngom moom moo ko moom te mu daal di nekk ca Almadi, ne 100 millions yooyee xaalisu xobbetu xobbetu kookee di Demba Ngom la, waaye Farba Ngom moomu ci zéro franc. Ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab seen client boobee di Demba Ngom ñu war koo bàyyi mu dem ñibbi, ndax laalewul waaye taxewut ci 125 milliards yi nga xam ne moom lañ daal di jiiñ frère am bii di Farba Ngom ne kookee day amal aku blanchissement d'argent. Ñooñee nag ginnaaw bañ amalee seen argument yooyee ba daal di koy jébbal enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir division des investigations criminelles bii di DIC.
Li ni mel daa mel ni que ne yeyul enquêteur yooyee daal di nekk ca biir DIC, ndax ñooñee ba tey bàyyiwuñ kookee di Demba Ngom ak ki nga xam ne moom mooy Aziz Kane di complice bi nga xam ne ñoom ñaar lañ jàppandoo woon ñu dem ñibbi. Waaye enquêteurs yi luñ na ma amal moom mooy daal di jël kookee di Demba Ngom ak Aziz Kane di complice am, daal di leen di jébal tey procureur de la République ngir kookee daal di leen di déglu ba noppi daal di jël ndogal jëmale ko seeni mbir. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoulaye Seydou Diallo di akub ancien ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si luñ na ma daal di topp cinq ministres yu bokkoon ci régime président Macky Sall. Waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci réduction des comptes bi nga xam ne gouvernement bu bees bi ñoo ngi nekk di ko amal ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Abdoulaye Seydou Sow ne moom daal dinay d'accord que ne képp kuñ fi daal di dénk akub nombal tànk nga daal di exercer sa mission ba noppi, ne boo paree foofee dañoo war a daal di amal ay audit, daal di saytu ni nga yoree woon fu ñu la dénkoon. Bu ko defee ñu daal di lay jaajëfal bu fekkee ne defoon nga fa lu baax, waaye tamit ñu daal di lay toppalu bu fekkee ne danga faa defoon lu bon. Waaye nag ne ci li ni mel waruñ koo def di sélectionner ñi nga xam ne moom lañ war a toppalu wala ñuñ warta toppalu, comme nu ko régime bu bees bi nekk di amalee ci réew mii di Sénégal. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ku topp kaawu Farba Ngom bi ne du ci poste bi nga xam ne lañ ko tabbee woon lañ ko toppaloo ci réew mi di Sénégal. Ne ñooñee dañoo daal di tànn kookee di Farba Ngom, xam ne am na doole, am na influence, am na base ci APR, ñu daal di koy topp tàmbali di ko faagaagal. Waaye tamit ne boo demee ci kii di Lat Diop, ne kookee directeur général bu LONASE la, waaye ne luñ ko toppee amul benn relation ak lu mu doon diriger foofee LONASE. Ne dañ koo daal di singli toppalu ko di jéem a damm ay elam. Ne nag li ni mel moom moo sabab muy daal di sàkku ci gouvernement bu bees bi jëmale ko ci cinq ministres yi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall, te ñooñee ñu namm leen a daal di oo ci kanamu haute cour de justice, namm leen fa àtte. Ne si li ni mel na gouvernement bi daal di tëddee njaaxaanaay, nañ daal di jox képp ku fay dem sa àq ak sa yelleef, jox la ay moyens pour nga défendre comme il faut. Ne moom moo gën ñuy amal akub justice à deux vitesses waaye wala akub justice sélectif. Ne lu leer ba am moom mooy que ne réduction des comptes dañ ko war a amal, waaye ne buñ koy amal daa war a nekk akub réduction des comptes bi nga xam ne dafa war a daal di tëddee njaaxaanaay. Nee nag régime bu bees bi, lu leer ba am moom mooy que ne seen topplu bu ñuy topplu ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall, ne teguñ ko fenn, ne akub jaay doole la, akub foqati la, te ne li ni mel du dëgg du yoon. Ne nangu na réduction des comptes, waaye nañ ko defee comme nu ko yoon waxee, te mu bañ a daal di nekk akub yoon bi nga xam ne akub yoon bu sélectif la, maanaam day tànn ñu war a topp ak ñu warta topp ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.